Auzubillah, bismillah, inna wali yàlla. Asalaamaaleykum axlu lamb, asalaamaaleykum mbokki internet Kewel Info yi. Ñu ngi leen nuyu fi ñu leen daan nuyoo saa su nekk, di leen siyaar, di leen warmaal, di leen wax comme Kewel Info ni mu koy defee rek, sol daalam dugg si ruq-ruqaat yi. Donte ñu ngi ci couvre-feu ak feebar bi nga xam ne moo lëmbee àdduna, rawatina Sénégal. Waaw, di ñaanal ñëpp rek balaa ñu see sori, Yàlla na suñu borom saafara lépp ba kenn ku si nekk dellu sa activité comme ni ma ko waxee woon. Mais nag dañu sol suñu dàll Kewel Info, ànd ak suma caméraman Bamba, sama doomu yaay Thier nekk ci wetam, ñëw seet si fi benn xale, benn ndaanaan, benn champion mu jaaxal nag làmb ñu bëree bëri. Lan moo tax ba léegi mënut a am combat? Dinañ ci waxtaan ak moom, mais balaa ñu see sori dama koy jox mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Moom champion bi Double Moteur, borom Rëbës, doomu ndey général, champion bi Double, siyaar naa la.
Maa lay fay organe, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu monde entier. Xam nga, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu suñu supporters yi, di nuyu suñu fans yi, di nuyu waa axlu làmb yëpp. Xam nga, di ñaan Yàlla Sénégal jàmm yàgg fi. Xam nga, Yàlla musal ñu ci feebar bi nga xamante ni moo lëmbe àdduna bi yëpp. Ñu ñaan Yàlla rek, xam nga, mu yemale ko fi daal, musal ñu si, musal ci mbooleem doomu aadama. Waaw, muy jullit bi, muy chrétien bi, muy ñëpp, musal ci mbooleem àdduna daal, parce que tamit xaw na tënk activité yu bëree bëree bëri. Di nuyu suñu kilifa diine yëpp nag. Waaw, bàyyi ma kenn.
Waaw Double, waaw, message ba boo lancé par rapport ak feebar bi, gars yi xam naa ne dégg nañ la. Léegi bu ñu jógee ci loolu, mais Double Moteur, tur bi sax balaa ñoo sori, fan la tur Double Moteur bi jógee?
Ah, Double Moteur benn jeune la rek bu nekk fii ci quartier bi, juddoo Rëbës, yaroo Rëbës, màggee Rëbës, di doomu Dakar Plateau, xam nga, di représenté Dakar Plateau. Doon nekkoon ci, xam nga, doon jàng, bàyyi jàng nag, après doon liggéey soudeur métallique. Sama profession loolu la. D'après bi ma bàyyi loolu tamit, ma nekk ci pàq bi, ma nekkoon ci pàq bi, moteur yi, affaire yooyu, di fa liggéey, genre affaire yooyu, dem ba xam nga ñu may woowee loolu daal.
Kon Double Moteur bi doon la ko woowee avant sax Double Moteur di dugg ci làmb di jël tur?
Waaw, avant maa dugg ci làmb lañ ma ko doon woowee, ma ko doon woowee avant maa dugg ci làmb. Waaw, dafa yàgg quoi, Belende Double Moteur lañ ma doon woowee.
Belende Double Moteur.
Waaw.
Làmb ñu dindi Belende bi, indi Double Moteur.
Waaw.
Waaw, tey jii Double Moteur nekk xale dugg ci làmb, dafa dugg rek commencé wane ay preuve am. Double mi ngi ci ñaata combat sax?
Waaw, man maa ngi ci 10 combats.
10 combats.
Waaw.
Neuf victoire, benn défaite.
Waaw.
Waaw, mais Double nan la lay def? Double tegale ñëw presque bëre sept ba huit combats yëpp, tegale ay ndam, xëy xëy ñu jox ko Mambala, ñu ne non, est-ce que Double waroon na jël Mambala? Parce que ni mu def gars yi la koy def, mu ñëw Mambala daan ko no recul.
Alors ñu si sant Yàlla rek, ñun ay xale lañ, amuñu lu ñuy perte ci làmb. Xam nga, Yàlla moo tuddoon ni foofu la ñuy amee defet, dañ fay am defet. Ala kulli haal, mun ñu si dara. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax ndax yàqaluñu dara. Biñ duggee si làmb ak léegi yàqul. Kon suñ demee dem ba suñu ay grand duñu may chance ñuy bëri ak ñoom, loolu sant Yàlla la. Amuñu dara luñ ciy rëccu wala luñ ciy regretté, loolu sant kese, parce que ñun dañoo yokk mais wàññeekuwuñu. Waaw, maanaa ni defet boobu bu ñu ci jógee ak léegi tamit am na lu ñu liggéeyaat ci diggante bi loo xamante ni yokk nañu. Kon amuñu dara lu ñuy rëccu wala lu ñuy mettitlu wala dara. Ñun sant rek moo ñu war, parce que bi ñu duggee ci làmb ak léegi yàggul. Ñu ñu fi jiitu rek ñoo fi nekk, suñu ay grand ñoo fi nekk, ñu mag fuuf. Amaan na cër bi ñu Yàlla mooy ci làmb mooy leen ko. Kon ñun sant rek moo ñu war. Ba pare ñu nekk ay taalib Serigne Touba, amuñu dara lu ñuy mettitlu. Waaw.
Sa combat ak no recul Mambala, est-ce que Double tey jii mën na wax askan wala moo ko ñàkkloo? Parce que si biir combat bi Double jekku na, jékki-jékki ñu gis Double daanu, qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, làmb jooju noonu la waroon demee, mooy bésu ñàkk rek. Xam nga, bésu ñàkk moom du bésu ndam. Boo waree ñàkk moom da ngay ñàkk quoi, cuune ngay doon. Te excès de confiance tamit jàpp naa ne bokk na si li ñu gënoon ñàkkaloo làmb ji. Man loolu rek laa ko jàppee, du leneen, excès de confiance kese la.
Jàpp nga ne daal gan gi dafiy jóge daal.
Waaw, parce que loolu ba tey jii nii may wax ak yow, loolu laa gëm. Su tey bu ñu sifflé waatoon, damay jàpp ne at bi bu sifflé dama ko fiy jëlee. Waaw, man loolu laa gëm.
Waaw, ñu dellu si tuuti avant Mambala, Double tegale sept wala huit victoire, mais tey jii si sept victoire yooyu, limal ma si ñett ba ñeenti mbër yoo xam ne instant bi làmb ràññee na leen te ñu ngi wane seen bopp te Double daan na leen.
Waaw, loolu yéen a ma ko gën a xam, yéen ñi nga xamante ni yéen nekk si làmb ji di ci yëngu, parce que man li nekk sama kanam rek laay xool, li nekk sama ginnaaw moom bu ma si jàllee rek jàll naa ci. Mais yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci làmb, amaana yéen a ma gën a xam sax man ñi ma bëreel ak ñi ma bërelul, parce que man tey jii ku ma bëreel ba pare rek, pour man fàtte naa ko, maa ngi ci leneen, maa ngi ci sama kanam.
Waaw, non, loolu dëgg la, mais instant bi Double yaa ngi Kewel Info, àdduna dañ lay seetaan. Waxaloo nitu làmb kese, nitu làmb xam nañ Double fu mu jaar, mais amaana am ñoo xam ne bëgg nañ découvrir Double. Su nee kat maag diw bëri nañ ci sama set combat yi ma daan ko, kooku dina ne ah, mais kon Double daan na diw. Waaw, moo tax ñu bëgg tey jii maanaam nga lim bu dee ñaar ba ñett ñoo xamante ni kat Double daan na leen avant muy jël Mambala.
Waaw, ñi ma bëreel, ñi nga xamante ni ràññee leen, ñu ngi bëre ba tey, ñi nga xamante ni ràññee nañ leen si làmb, ñu ngi def ay exploit. Mu sama ñi ma bëreel avant ma bëreeg Mame Balla, ku ci mel ni Boy Niang, Maguette Seck, bëri nañ ma daan ko. Bébé Bismi bëri nañ ma daan ko. Jëf Jël tamit bëri nañ ma daan ko, waaw.
Ak ñeneen ak ñeneen, ah, ak ñeneen ak ñeneen, macha Allah, yaa ngi dégg. Mais nga ñëw daanu si Mame Balla, ñii naan dafa juum, xam nga, ñii naan juumul, xam nga.
Ñi naan non, Mame Balla moo ko mag ci làmb. Double nga jóge fa dem jëlaat beneen mag ci làmb koo xam ne def na dara, nga tegale ñaari mag daan leen. Combat yooyu ak jóge si defet, boo jóge si defet di waajal combat, non changement bi daa am changement wala da ngay continuer rek ne non, li ma nekkoon laay nekk ah?
Waaw, dina am changement, mais xam nga ñun moom ay xale lañ, ñun yokk rek moo ñu war, mais du wàññi. Ñun chaque jour dañuy yokk ci li ñu war a nekk rek la ñuy nekk. Moo tax saa su ne moom dañ ciy nekk rek. Mais combat moom ku ne xam na dafa métti, surtout nga jóge si defet. Boo jógee si defet moom, combat bi ngay jóge ak bi ngay ñëw amaat du doon benn. Toujours rek dina am pression boo xamante ni da nga koy bëriwaale, loolu mënul ñàkk quoi.
Waaw, nga jóge fa jël Naaru Sokaas. Double ñëw arène nationale def ko nu ko mbër musta def ci mbër seen génération bu weesoo combat yi mag yi ñuy lima, mais Double feesal rouge bi ba ñu ubbi zone bi. Mais Double, mbooloo boobu noonu lan la?
Waaw, loolu ñu ciy sant Yàlla rek, di ci profité waale tamit di ci sant waa Dakar Plateau bi yëpp, xam nga, particulièrement nag waa Rebeuss ñi nga xam ne fa laa yeewoo, juddoo fa, yoroo fa, màggee fa, xam nga, ñoom ñoo si jàpp rek, gars yi ñoo si jàpp ci génn ak suñu bailleur de fonds yi, xam nga, ku ci mel ni Bokar Jela fi ñuy defee kii bi, ay billets yu bëri la jënd, xam nga, ku ci mel ni suñu papa Diop si, xam nga, ku ci mel ni ay Yakham Mbaye, ñoom Abou Maysa, ñoom Zal Diop suñu président, xam nga, ñooñu dañ siy jàpp di yëkkati xaalis bi wax taal di ko ci def. Ku ci mel ni Pascal Douanier, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, douanier boobu noonu. Popol douanier amuñu fayam. Popol douanier dañ koy sant bu baax a baax parce que xaalis bu bëree bëri la yëkkati jënd ko ay billets. Xam nga, ñooñu la rek ñoo si jàpp, ñooñu ñoo si jàpp jënd ay billets ak supporters yi dajale génne seen ay weccet, ñii 1000 francs, ñii 100, ñii 200, gars yi dajale ko jënd ko ay billets, mobilisation bi gars yi takk dem, loolu kese la.
Waaw, mobilisation bi gars yi takk dem, mais ñu gis ñu ne Double, est-ce que li nga daan topp dina ko topp? Parce que Iba Mar la nekkoon, yaa ngi dégg, bundu koñom ñu tëj Iba Mar yóbbu ko arène nationale, est-ce que li mu daan yóbbu dina ko yóbbu? Nga ñëw arène nationale wane fa lu gën a jéggi dayoo, mais ñu ne adversaire bi Double jël da doon defar, waaw, dafa jóge si defet, Naaru Sokaas jël ko defar, nga jóge fa jël Fëgg la, gars yi non, beneen mag la jël. Mais sa combat ak Fëgg la, est-ce que mos nga bëri combat wu gën méttee noonu?
Waaw, bëri sama combat ak Boña moo gën a métti, moo gën a yàgg. Sama combat ak Maguette Seck moo gën a métti, moo gën a yàgg. Sama premier grand combat bi ma bëri ak moom Iba Mar fii moo gën a métti. Sama combat ak Feugeula foofu moo gën a yàgg. Sama combat ak Feugeula dafa am lu ma dab ci biir loo xamante ni ñu bëri xamuñu ko. Man da sama ba ci bëri baale Brésil, pour naa ne ci premier contact bi sama baaraam daf ci damm. Xam nga, loolu ma koy soxaal di ko bëriwaale. Xëy na Yàlla moo ñu suturaal nag, làmb ji demee noonu, mais mënoon na gën a metti. Mais Yàlla moom moo bëri sutura rek ànd ak ñun jour boobu noonu, Yàlla suturaal ñu, mooy ñun ndam.
Kon su ma la déggee, maanaam li nga bëri waale blessure sax moo tax combat bi duré noonu ah.
Non, loolu moo tax mu demee noonu, loolu moo tax mu demee noonu. Ba pare nangul, xam nga, koo xam te ni bëri ñaara koy def, koo xam te ni tam nangul taxaw nga jàpp ko fenn, affaire day bëgg di dóor.
Mais nangul taxaw ngeen, mais ñaata yoon loola da laa Fëgg la daw laa wulee wulli ba gars yi ne coach bi na dem jëli la, yow Double nga naa ma nangul taxaw.
Waaw, non, xam nga bëgguma sax di ci sori ci combat boobu. Comme combat boobu bëri nañ ko, Yàlla may nañu si ndam, amuñu luñ ci wax wala dara. Loolu dañ ciy sant Yàlla rek. Mooy li ma la wax léegi, blessure laa ci bëri waaye moo waral mu demee noonu, waaw.
Bu dul woon blessure bi daal, li nga def gars yi daal faxas Yàlla mu dem.
Non, noonu lay demee, waaw, noonu lay demee, parce que bokkuñu mën ak moom. Gis nañ premier jàppante bi li fa am. Salaamaaleykum, bi ñu jàppante gis nañ li fa am, xam nañ ni carrément ñi doole yemul. Mais xam nga làmb moom da ngay ree ba tas.
Ak Double li muy drainer mbooloo, lan moo waral loolu? Double, yow yaay aj prix bi wala yaay laaj mbër yi nga xam ne war bëgguñu bëre yow Double wala lan la?
Waaw, loolu du aj prix, du dara. Cadre boobu noonu moom ñun laaj ñu fi kenn koo xamante ne waruñu mën a bëre ak ñoom. Yàlla def na adversaire yi nga xamante ne tey jii nii ñoom la ñu war a bëreel, ñoom joxe nañ seen accord, d'accord nañ pour bëre ak ñun. Mais làmb moo toll foo xamante ni du ñun rek. Làmb moo toll foo xamante ni instant bii nii dafa metti. Yéen loolu yéen a ma ko gën a xam. Sponsor amul, xam nga, arène nationale bi metti na, comprends nga? Moo tax làmb ji instant bii nii te yenn promoteurs yi tamit seen fond demeewul noonu, moo tax làmb ji xaw a metti. Mais ñëpp bëgg a bëre instant yi, promoteurs yi bëgg nañ tëgg, mbër yi bëgg nañ bëre, mais xaalis moo amul. Loolu tam il faut gars yi di ci bàyyi xel. Du ay problème de cachet, du problème de dara, parce que ñun ñooy fay suñu boobu. Dama koy wax chaque jour, ñun mënuñu am problème mu cachet ak adversaire ak promoteur, parce que promoteur yi ma tëgg yëpp, su la neexee nga woo leen nga laaj leen. Man làmb ji ma mës a bëre, man maay fay sama bopp. Man mën naa ne promoteur day gagné si man mais du perte ci man, parce que man lépp lu ñu ma fay dinaa ko jënd ay billets. Kon ñun amuñu dara loo xamante ni tey jii nii dañ koy yokk ci ay cachet wala dara, parce que man promoteur bu ñëwee mën naa signer ak promoteur. Promoteur bu may tëgg di ma fay lépp lu ñu waxaale, bu la neexee nga jox ma ko si ay billets. Man loolu ñeme naa ko waxaale ak promoteur. Problème yi am si combat yi di koy yàq yëpp ci samay adversaire la, mais du si man.
Say adversaire la, mais du si yow. Mais comme ñan? Comme tey instant bi Double am na fu mu jógee, am na fu mu dem, mais ñan lañ la proposé say kas sa at say sa avance nanguñ ko jël?
Sama avance, man sama combat Quench, gars yi sori woon nañ ci.
Problème mu cachet, waaw, problème mu cachet moo ko yokk ci seen côté ñoom tamit. Sama combat ak ama neex bi tamit, problème mu cachet moo ko yokk, moo ko xaw a yàq si seen côté ñoom. Parce que tamit xam nga ñoom ñooy dem, ñoom ñooy laaj loo xamante ni fii ku nekk xam nga li ngay jar. Bu caaxaan jeexee dëgg des, ku nekk xam nga li lay jar. Boo demee ba joxe sa accord pour bëre moom, am na yenn cachet yoo xam boo ko laajee mooy bëggoo bëree. Xam la ma la loolu la demee nag. Gars yi dañ leen di fay ay cachet yu baax yoo xamante ni da ngay jóge si combat ñu yokkal la, nga ñëw ne di laaj lu gën a bëri la ak fi làmb ji toll bëggoo bëre. Moo tax boo xoolee tey jii nii, maanaam ñàkk bëre bi du si man rek. Boo xoolee sama génération, ñi si bëre bariwul, ñi si am combat bariwul, ñi ci jël avance bariwul. Ñu bëri ñi jëlul avance moo ëpp foofu ñuy jël avance. Kon làmb moo toll foofu noonu instant bi ni.
Su ma la déggee, Double, ñooñu maanaam ci kase bi la ñuy wéeru pour bañ a bëri Double. Lan la? Dañoo xeeb Double ne maag moom du làmb, wala dañoo ragal Double?
Waaw, loolu nag ñoom la engagé, parce que ku ci nekk yow yaa xam li sa arrangement nga koy def. Ñoom la engagé, ñoom ñi li xam li tax ñoom jëluñu avance bi, ñoom ñoo ko xam.
Lan la, lan moo lan lañ daa am lu ñu ciy daw, lu ñu daw ci Double, wala ñoom dañ ñemul Double moo tax nanguñ jël avance, ndax nee nga kase yu baax lañ leen fay.
Waaw, xëy na xam naa dañoo xam ne bu ñu ko jëlee tam dañuy daanu moo tax rek.
Tey la.
Dañuy daanu moo tax.
Ay Double, yow Double ñaar ñu ngi fi lim ay takkusaan bu ne am nañ fi jël Double, ragal daanu moo tax ñu bañ a jël avance Double ba li nga xew tamit.
Barki Serigne Bamba Mbacke, ñoom ñaar ko si jël ma daan la, billaay wallaay, foofu laa yem, point.
Quench ama neex.
War na Serigne Touba Mbacke, ko si jël sama avance dama lay daan par force nag.
Ah mais Double, mbaadu si ñaar ñi nga jógee nii ña moo tax nga jàpp ne ñee moom da nga leen di faxas rek dem sa yoon.
Même pas, du loolu sax, du loolu sax. Xam nga làmb moom dafa am nu muy doxee rek. Na ñoom xamante nañ suñu biir, xam nga wax ji moo fi nekk rek, mais xamante nañ bu baax a baax a baax a baax. Kon si yàgg na wiiri wiiri avance bi, dafa dem ba sës rek, xam ne carrément mënatul daw, mënatul dellu ginnaaw, moo tax mu accepté. Mais yàgg na wiiri wiiri avance bi, yaa ngi dégg, ñun ñoo.
Am na benn rajo bu mu leen dégg moom. Non, foofu moom boo leen jàkkaarloo moom da ngeen di reyante kon.
Barki Serigne Bamba, ñoo ko gën a soxla combat bi fuuf, xam na moom bu baax a baax a baax a baax. Biñ koy topp di ko laaj boobu yàgg na, boobu bëreeguñ sax grand combat. Kon waroon na xam ne biñ koy bàyyi xel du tey, mais dañoo dem nag ba làmb boole ñu, ñun ñoo fi sës, mënul bëre keneen ku dul ñun. Keneen kan lay bëreel? Bu bëreewul la ñun, kan lay bëreel? Wax na dëgg, bëreewul ñun, amul ku muy bëreel. Ñun wala ama neex bëreewul ñooñu, kan la ñuy bëreel ak fi làmb ji toll instant bii nii? Instant bii nii ñoom grand yi ñu ngi def ay ama neex mu doon, ñoom ñu ngi def ay Moussa Ndoye, ñu ngi def ay année balance, ñu ngi def ay année balance presque si ay 3 ans bëriwuñu. Ñun ñu ngi bëree. Ñun boo xoolee ñun boobu ba léegi ñu ngi, ñun mosuñu def année balance. Xanaa ren ji sax ngay war a wax, te ren ji feebar moo tax, mais sama combat sax gars yi sori woon, ñu ngi ci doon dox, mais feebar bee xaw a tax mu xaw a kale. Mais instant bii nii amul benn mbër boo xamante ni ñoom bu ñu bëriwul ak ñun amuñ ñu ñu bëreel, parce que tey jii boo xoolee làmb fi mu toll, problème bi mooy xaalis moo amul. Promoteur yi du ñu problème financier la ñu am, duñ jël seen yenn millions yi di ko def si yenn mbër yoo xamante ni mu ñu leen jaay ay billets. Mbër bu ñuy tëgg day fekk moom leen intérêt, mais ku leen amul intérêt instant yi promoteur duñu la tëgg. Loolu làmb ji ñëpp xam nañ ko, parce que sponsor amul. Te loolu noonu du ma ci contre benn promoteur, am nañ ci droit, parce que làmb boobu la sponsor doo jël sa xaalis di ko fay, doo mënoo jël sa benn 20 millions wala 30 millions fay ko benn mbër boo xamante ni du la jaayal 5 millions bi. Mais mbër yi mag yi itam ñoo war a gore benn côté, ñoo war a gore. Bu ñu la fayee 20 millions wala ñu fay la 30 millions, nga yëkkati sa 5 millions wala sa 8 millions jënd ko ay billets, loolu du la wàññi dara, da lay yokk, parce que tey fii mbër bu fi am ay combat am nga ñu la jàppale, di yëkkati ay xaalis di ko def. Nekk bu ñu la fayee 20 millions, doo jël 20 millions yëpp di ko ngemboo. Dañu wax ni dëgg. Mais nag xam nga mbër yi tamit benn instant da ngay bëgg tamit ñu lay fay yenn kase, nga jël ko def ko sa poche, doo jënd ay billets, doo def dara. Loolu tamit jàppalewul promoteur. Moo tax ñooñu seen pour ñu bëre du yomb. Mais ñun chaque jour que jëfee promoteur mu ngi ñuy woo di ñu wax combat. Kon xam nga ñun amuñu problème combat, parce que chaque jour promoteur mu ngi ñuy woo. Xam problème la ñu am, problème adversaire. Mais bés bu yàlla sàkk promoteur mu ngi ñuy woo yu ñu wax ay combat. Kon ñun amuñu problème bëre, waaw.
Waaw, mais tey jii nii Double, man li ma jaaxal mooy Double am na mbooloo, Double promoteur bëgg nañ ko, mais Double ñi mu war a bëreel bëgguñu bëre moom. Double, yow li ngay wax nii, yow ci doole nga ko teg, ci sañ-sañ, ci gàllaaj wala ci bëre, fan nga ko teg ne ñëw ñi nga lim fii ku si ñëw da ngay tamaate dem sa?
Non, ñooñu suñu ay naataango lañ, ñooñu suñu ay naataango lañ ci làmb, xam nga. Waaw, ñooñu suñu ay naataango lañ ci làmb, ñu war a bëre rek, loolu kese la.
Mais Cheikh Diaw la grand coach, lan la la dee Double?
Non, Cheikh Diaw xam na li nekk si ñun moom, mooy loolu noonu. Cheikh Diaw xam na li nekk si ñun. Déggoo leen wax na ko sax, ren jël nu décision bëre ak benn mag.
Boo rek.
Waaw.
Waaw, mais tey jii nii man laaj nga fi ñetti mbër ak sa làmb ak ñoom jaadu na, muy Quench, ama neex, moo daante. Xam nga loolu amateur la ñuy bàyyi ñu tontu ci. Mais man dama seetlu benn affaire ci Double. Double, mbër bu daan ne jox ma Double, mbër bu daan ne jox ma Double. Double, yow lan la la booy ñeme?
Waaw, loolu lañ ciy sant yàlla rek. Ñun ay booy ndaw lañ, Booy daal lu baax lañ bëgg rek. Sa Double Moteur dem ku bëre ak moom di nga am kase bu baax, di nga am coow, loolu kese la. Moo tax gars yi di làmmiñu di wax nii rek, loolu rek la, mais du leneen, waaw.
Mais dafa am koo xam ne moom sa combat ak moom àdduna dañ koy waxtaanee. Moom ci boppam Kewel Info tàllal na ko micro, mu ne leen carrément pare naa. Yow ñu tàllal la micro nga ne bëriwuma ak moom. Mama Lamine dafa daan xëy, gars yi ne Double, mu ne pare naa. Yow ñu tàllal la micro nga ne bëriwoo ak moom, lu tax?
Waaw, xam nga yoonu làmb du mën a Mama Lamine, parce que tamit mënoo nekk mbër tey jii nii, mooy li ma la wax sànq rek, mënoo nekk mbër ñu lay wax ay adversaire, ñu lay limal ay ama neex, di lay limal ay Moussa Ndoye, ngay wëlbatiku di jël ay Mama Lamine. Xam nga loolu dellu ginnaaw la, te ñaan ñu ko Yàlla, dañuy ñaan Yàlla avancé, mais ñaan ñu Yàlla dellu ginnaaw. Mama Lamine bés bu ñu waree bëre man ak moom dinañ bëree. Chaque jour ma waxoo du ma ci bëgguma di sax di ci waxaat. Heure bu Yàlla dogalee ñu war a bëre man ak moom dinañ bëree. Mais bu ñu fàttali Mama Lamine jokke la daan, yaa ngi dégg, jokke la daan, man fëgal laa mujj daan, yaa ngi dégg. Boo leen doon teg ci balance ñoom ñaar di leen peese, wala nga teg leen ci marché di leen jaay, ñëpp xam nañ kii njëkk a jar. Kon waaw, kon xam nga am na loo xamante ne tey jii jarul di ci débat wala dara. Mama Lamine bu taxoon position bii ma taxoon nii, boo ko doon fay 1 milliard laa la wax du ma jël.
Su ma la déggee daal, yow ñi ngi lay lim di lim ay Mama Lamine.
Dañ may woo, mais mosuñu ma woo di wax.
Maanaam promoteur musula woo ne la Mama Lamine Double Moteur?
Waaw, mosuma woo, te bu ma promoteur sax ñeme maa woo di ma wax waxu Mama Lamine benn. Te dama mais damay leeral rek pour ngeen xam ni maanaam promoteur yi ñoo la gën a xam ñu war a bëre fuuf, ñoom ñu yor seen xaalis di tëgg. Ñi si biti tëgguñu de, lu neex la ñu bëgg nag. Ñi si biti lu neex la ñu bëgg. Chaque jour nga ñëw stade fekk combat préliminaire yoo xamante ni ku leen booloon ak grand combat bi, combat yi neex lay doon. Chaque jour nga gis ko stade. Mais est-ce que promoteur dina ko tëgg? Kenn du ko tëgg. Bu doon dañuy xool intérêt nit ñu bëreel promoteur ci gratuit, kon dañuy dem bëreel promoteur, duñu fay ko dara. Wala ñu dem promoteur jox ñu 100 000 francs ñu dem bëreel ko. Mais ñun xooluñu làmb, dugguñu si pour intérêt kenn, dañu si dugg pour suñu intérêt bopp. Nit ku nekk nag sa intérêt ngay xool. Mama Lamine xëy na intérêt mooy bëreeg Double Moteur, dina ci am coow, dina ci am kase bu baax. Loolu.
Xale ba am na coow ba pare, ba ay suba bëreeg Double dina am coow. Xale ba am na coow ba pare.
Am na coow, kenn werantewul loolu. Am na coow, mais coow moom nit moom moo wax la benn affaire, coow moom làmb du doy. Loo am coow am coow ba nga ca coow yokk.
Mama Lamine jël na Double Moteur, da koy yokk promotion.
Loolu kay yéen a ma ko gën a xam, yéen ñii journaliste yi.
Yow kay man kay waxuma.
Ah moom yéen a ma ko gën a xam kay.
Non, ma ne waxuma de, amateur yi ñoo ne Mama Lamine Double, Double nee na jël Mama Lamine da koy yokk promotion.
Barki Serigne Touba Mbacke, nee naa la oto bi ci kanam la ñuy corné, oto bi ci ginnaaw kenn du ko corné. Oto bi ci kanam rek ngay dégg ñu naan koy corné, bu caaxaan jeexee dëgg des.
Ah, li nga wax de Mama Lamine dégg na ko te mbokk internet yi dégg nañ ko. Mais dafa am benn mbër boo xam ne dafa daan moom ci ëllëg si laa ko seeti, muy Caatu Yoof, mu ne ma Double moom ay mboqam xalaatuñu bu ñu leen daan fay ay milliards, Double du ma jël ndax maa ko mën fuuf rëba sax, ñoom ñëpp maa leen man.
Waaye Yoof ku fa bañ Modja, nan ngay jëlee Caatu Yoof? Wax day làmb day yenu maana, mënuñu la jox Modja nga bañ ba pare di wëlba di jël Caatu Yoof. Ñooñu suñu bëggee bëre, muy Caatu Yoof di Mama Lamine, suñu bëggee bëre dañuy jël Zal Bool bëre ak moom, wala ñu jël Njaaxum deux bëre ak moom. Loolu mooy làmb yi, mais du ay bëre ak Double Moteur wala dara.
Ay Njaaxum deux yi nga may jox, ay Zal nga jox ma Double yow tamit.
Mais ay làmb la yu neex, barke Serigne Touba Mbacke. Ay
Yooyu soxla la nga leen di jox sa booy.
Waaw, parce que xam nga la moo tax mënoo dugg Yoof. Yoof ku ne xam na ne instant yi, pour l'instant moment bi ñu toll nii, Modja moo fa nekk leader, parce que maa ngi ñaaw moom xam nañ ne instant yi mooy loolu noonu. Modja moo fa nekk comme leader espoir boo xam te ni nga am ñeneen ngi si làmb mi ngi def ay preuve, mais noo koy bañee ba pare di jël Caatu Yoof?
Waaw, non, man kay dégg naa yow bañ nga Modja.
Waaw, mais loolu yéen a ma ko gën a xam.
Non, man dégg naa ko. Mais yow
ba ci man wax ak man fay ma xaalis ma bañ, ma ne ko jëlu moom bëre ma ak Modja léegi noo koy.
Yow bëri woo ak Modja, léegi Caatu Yoof ñëw dëkk la nga minimiser ko.
Non, du ma ko minimiser de, mais loolu jar woon sax yéen journalistes yi ngeen ma ciy poser question. Parce que yéen seen
Moo la laaj rek, ñu xam naa ne jot nga ci, mais ñun dañuy ñëw yegg gën la ko yeggale rek.
Ñi may laaj kay Caatu Yoof ci gën a ndaw, chaque jour nga dégg mbër daan laaj Double Moteur, loolu kay bari na loolu.
Kay wax naa la ko, nee naa la man mbër bu daan laaj Double Moteur, mais est-ce que war Double war na jël ñooñu war warul jël ñooñu?
Waaw, ñooñu moom xam nga ni mooy loolu, ñooñu du moo tax du ma ci bëgg a débat sax, parce que bu ñu si débat tam temps bi dañuy gën a jël rek, te du débat, loolu du débat.
Mais bañ Modja nangu bëreeg Caat bu Boy Bambara ba pare ñoom ñaar seen combat taxaw, Double loolu noo ko mën a expliquer?
Non, bokkul de. Modja bañuñu ko parce que dañ ko raw, foog mu leer, nekkul dañ koo bañ parce que dañ ko raw wala dañ ko dara. Modja moom bu ñu rawul ci làmb, rawuñu ko ci làmb, ay naataango lañ ci làmb, yaa ngi dégg, parce que moom moo ñu jiitu ci làmb, moo ñu ëpp ay combat. Dama koy wax gars yi chaque jour, li ñu am mooy Yàlla la. Am na ay mbër yu ñu gën a rafet palmarès fuuf, ëpp ñu ay combat fuuf, te ñun ñi ñuy déggee ci làmb duñu leen ko déggee ci làmb. Modja dafa am lu tax ñu bañ ko jël, parce que daaw dañu def sama combat ak moom, sama combat ak Mame Balla bi ma doon bëre ak Mame Balla, man ak moom ñoo ko doon bëree.
Ñu dox ko mu taxaw ne carrément bëreeg ñun def 100 ans année balance moo ko gënal. Loolu moo tax tamit ren bi mu temee ba soxla ñu tamit bëgg a bëreeg ñun, bi ñu gars yi seetsee ñu ne carrément ñun duñu ren duñu bëreeg Modou Dia, même buñ dee bëreeg moom du doon ren. Est-ce que ma la fi waxee?
Bal bi mu leen jox daal ngeen ko delloo daal.
Kese loolu kese la, am nañ ci droit bëreeg moom ren def année balance moo ñu ko gënal. Loolu kese la.
Non, da ngay fay, da ngeen di fayantoo rek fayantoo.
Maanaam dañ ko fàttaliku la mu defoon daaw rek. Waaw, loolu lañ ko fàttaliwaat quoi.
Loolu leçon la pour mbëri ah.
Voilà, pour mbëri loolu la. Loolu la.
Waaw, mais tey jii nii duñ ñëw ba dem te waxtaanuñu situation lamb ji, problème bi CNG, arbitre yi, Double lan lay wax ci loolu?
Waaw, situation yi moom ak problème bi moom, liñ ciy wax moom mooy lenn la, xam nga, mooy maanaam ñi nga xamante ne ñooy CNG bi, ñoom ñoo jiite làmb ji, xam nga, dafa laaj tam gars yi defaat taxaw seetlu, gars yi waxtaanaat seen biir ak ñi ŋànk làmb ji yëpp, gars yi toog waxtaanaat seen biir, parce que yi am tamit, xam nga, bari na yoo xamante ni am na fi te naayisul, jaaduwul, mooy radiation yi may dégg ci côté arbitre yi ak yooyu noonu. Xam nga, CNG ak arbitre yi ñoo far, ndax arbitre yi kenn mënu leen génnee CNG, parce que boo xoolee heure boo demee CNG tey jii da nga fay fekk arbitre yi, xam nga la. Kon maanaam pour man lii dafa laaj waxtaan seen biir, xam nga, mais nekk na loo xamante ne tey jii nii ñoom ñëpp ñoo ko bokk, kenn waru fa mën a génnee kenn. Alioune Sarr war na mën a woowaat arbitre yi, woowaat ñëpp, toog waxtaan ak ñoom, gars yi xool ni ñuy doxalee làmb, parce que saa làmb soxlawul ay wàññi, làmb dafa soxla yokk, mais soxlawul wàññi, soxlawul ay ñuy wàññi kenn. Est-ce que comprends nga? Làmb li mu soxla instant yi nii mooy lu koy yokk jëmale ko kanam, mais pas ay wàññi ay nit wala dàq ay nit muy andiwaat yeneen débat di andi yeneen arrière ci ginnaaw. Instant yi làmb soxlawul loolu noonu. Alioune Sarr li ko war mooy mu woowaat gars yi ñëpp table ronde, waxtaan ak ñoom, ku ci nekk ñu teg la ci yoon, loolu la quoi.
Lan moo tax mbëri ba léegi déggaguñ leen ñu jóg def un acte de solidarité envers le peuple sénégalais?
Waaw, loolu daanaka li ma ci war a wax, wax nga ko, mooy maanaam yow ñoo ci bokk xalaat rek. Instant yi muy man di sama morom, mbër yëpp si war a def seen ñaq, xam nga ma la, particulièrement nag di ko doore si quartier yi, parce que wax mooy andi wax. Ñun suñu quartier dañ fa teg ay pôle, teg nañ fa ay siwo, teg fa ay gel de main, teg fa ay kotol, teg fa ay eau de javel si quartier bi yëpp. Ka suñu koñ boo fa duggoon tey, Rëbës boo fa wàccoon, boo fa duggoon doo dox 50 mètres te gisoo fu ñu teg siwo, def ci ndox, def ci kotol, def ci gel de main. Soo raxasoo boo paree raxasuwaat ci gel de main bi. Xam nga loolu noonu tey jii nii dañuy sàkku maanaam ñëpp def ko seen koñ, même bu dul mbëri kese sax, mais quartier bu nekk bailleur de fonds bu fa nekk na génn dajale gars yi. Même bu ko bailleur de fonds yi deful tam, jeunes yi nañ mobiliser wu, génne seen xéwal, dajale ko, jënd seen ay siwo, teg ko foofu noonu, gars yi di si raxasu affaire yooyu, parce que dafa am solo quoi. Parce que tey jii maanaam loolu bu ñu ko defee, ku ko def sa bopp nga ko defal, defaloo ko kenn. Parce que tey feebar bi tey jii nii tamit, feebar bi feebaru ñëpp la. Tey jii bu ñu ku mu dal tamit da ngay sonn, parce que bu ñu nee Sénégal, bul jàpp ni yow doo sénégalais wala feebar mun la dal. Sénégal bu xësee dugg Sénégal, parce que yaa ngi gis déjà feebar bi ba mu nee dugg na Sénégal ak léegi, chaque jour day gën a yokk. Noonu muy yokkee nag mën naa yokk ba dugg sa koñ. Te maanaam fi mu toll instant bii nii jege na ñëpp, feebar bi jege na ñëpp, amul région bu mu duggul. Dakar nag moom amul fu mu fi duggul ci Dakar. Kon xam nga jege na, xam nga du dugg Médina moom à tout moment mën na dugg Rebeuss, mën na dugg Niayes Thioker, mën na dugg ville, xam nga la. Kon maanaam te Médina ak Dakar ak ville yëpp benn la, maanaam nii lañ def. Moo tax kon feebar lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal. Ñi nga xam te ni Yàlla mën na leen nañ ko ñu mën ko, nañ ko ci def te Yàlla rek tax. Am na solo, barke Serigne Touba Mbacké. Parce que tamit ko lu ci waay def lu nekk rek sa bopp nga ko defal, parce que bu dul dara sax maanaam nañ xool ci kilifa diine yi ñu ciy jiital, particulièrement suñu xalif général muy suñ sëñ Mountakha Mbacké, da ci def acte bu rafet, yëkkati 200 millions joxe ko. Kon loolu rek soññe la ñi nga xam ne ñooy taalibe yi, loolu soññe la suñu taalibe ba sëñ Mountakha yëkkati 200 millions teg ko ci taalibe rek, benn taalibe warutul woon xaar sax ñu naan la yëkkati sa xéewal def ko ci lii wala dara. Bu dee yow da nga ne gëm nga sëñ Touba wala yow nga ne jullit nga, yow waroo sax xaar ñu lay woo naa la nangam ak nangam. Boobu la ñëpp waroon jóg di génne seen xéwal di ko ci def. Barki Dembo Ndiaye, xoolal bernde yi mu togg ak xéwal yi mu togg yóbbu ko fànn. Yooyu yëpp ay acte la yoo xamante ni maanaam taalibe yi waruñu leen soññeeti ci dara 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 dara. Comme ki suñu njiit, suñu kilifa moom moo jiite loolu noonu, rawatina taalibe yi yëpp nga xamante ni tey jii nii ñu ngi fii nii, dañoo war a génne seen ay moyens, seen xéwal def ko ci, parce que lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Xam nga ñun moom suñu koñ, wax dëgg Yàlla, bailleur de fonds yi gars yi jàpp nañ si, bëgguma tudd nag ay tur, mais nag suñu imaamu quartier ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm, Baba Thiass. Kooku amuñu fayam, dañ koy sant bu baax a baax di ko gërëm, parce que moom dafa nekk imaam boo xamante ni moom mooy imaamu jeunes yi, day wàcc ci jeunes yi, lépp lu jeunes yi nekk. Billaay bu ñu doon set setal koñ ba wala ñuy bale koñ ba, soo ñëwee ci set setal, bu ñu la nee imaam moo ngi ne, da nga naan kii du imaam. Day takk ndigam laa la wax, sol maskam di bale di def lépp ci imam, boole ko di waaye di yëkkati xéwalam di ko def ci daara ji.
Sa Double bari na say adversaire sax damay toog ak ñoom ñuy wax yow sa baax, sa baax.
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla rek. Ñun ay taalibe Serigne Touba lañ. Ñun lépp lu ñu yor, ñun ñaanuñu Yàlla téye dara di ko denc suñu poos. Barke Serigne Touba Mbacke, lu ñu yor laa la wax, jaam bu ñu ko gën a soxla dañ koy bokk ak yow wala ñu jox ko. Ñun amuñu dara lu ñuy jël di ko denc, tollaguñu fu ñuy dencee dara.
Naa si yow champion bi, looy tàggatoo?
Li may tàggatoo nag mooy sant, gërëm, di jiital ci sant bi nag général, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Kenn la ci man.
Di sant Bokar Jela fii ñu defee émission bi nii fii nii bépp mbapat ba léegi bi may bëre mbapat laa fi nekk, di fi lekkee, di fi naane, di fi defee lépp. Barke Alxuraan, ku ne xam ne ne hamburger dafa seer. Hamburger ku ne xam ne ne 2000 francs lay jar. Ku koy mën di jox mbëru mbapat koo xamante ne yaakaaruñu sax di nga doon dara, mu la koy jox chaque jour que jëfee, ak añ boo xamante ni palaatu añ bi fii 2500 lay jar, chaque jour que jëfee ñu la koy jox. Parce que ima calculé chaque jour 4500, hamburger bu 2000 ak palaat ceeb bu 2500, chaque jour nga koy jël fii nii, ak boisson yi bokkul ak yooyu.
Weer bi de 100 000 yi day teg.
Da koy ëpp si mbër mu ndaw nag laa la dem mbapat la koy def ba suñu jën Yàlla ay tey jii nii. Kon dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant papam bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yokk ay xéwalam, yokk ay terangam bu baax a baax a baax. Di sant Popol douanier bu baax a baax, sama douanier bi nga xamante ne tamit béy lu mu tar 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 moo siy jàpp, ak Pascal douanier, ñu koy sant bu baax. Suñu papa Diop si moom mention spéciale, kooku suñu papa la, amuñ lu ñu koy sante, lañ koy ñaanal Yàlla gudd fan rek. Suñu président Saliou Diop ak waa Rebeuss yëpp, ku ci mel ni Baba Touré, ku ci mel ni Papis Niang, ku ci mel ni Bira, ñu koy sant. Waa mairie ñu ngi sant ñëpp. Xam nga li ma la wax, bàyyiwuñu kenn daal, di sant ñëpp ñi nga xamante ne ay Seydou Camara, mention spéciale, moo nekk mairie, mais moo fa nekk comme maire, parce que suñu maire bi, li may wax ne dama bëgg nga génneel ma ko, suñu maire bi gisuñu taxawaayam ci suñu jeunes yi Rebeuss yi. Loolu chaque jour ñu ngi koy kaas, surtout ñun sportif yi. Suñu maire bi ñu ngi koy ñaan Yàlla muy ñëw di si jàpp, na si teg loxo, daf si war a jàpp, parce que mooy suñu maire, moom la fi Yàlla teg. Mais nag adjoint maire yi ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Mais Seydou Camara moo nekk maire, mais lépp lu maire waroon def si ñun, moom mu ngi koy def si ñun, ndax heure bu moomee combat day yëkkati xaalis bi weex taal di ko def si combat bi. Mais dañ ko soxla woon tamit si maire bi mu koy def. Suñu grand la, suñu kilifa la, ñu ngi koy sant. Entraîneur yi nga xamante ne ñoo nekk si équipe bi, ku ci mel ni Balla Diop, Ibra Faye, Cheikh Diaw, ñu ngi leen di sant, ak Boyka Tall, ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp. Waa écurie Rebeuss, ñi ñaanal Yàlla ñi nga xamante ne ñoo fa amaat ay combat ni Yàlla suturaal leen, may leen ndam. Ñi amagul combat, Yàlla suturaal leen, may leen combat.
Organe moo fi jaaroon de, seet si woon champion bi Double, di leen jox dig daje. Kewel Info day sol dalam ànd ak caméraman Bamba ceer ci biir borom XFM, di seet, di dugg si ruq-ruqaat, di génne ndaanaan, di génne champion yi fii ci Kewel Info la. Ñun ak yéen gars yi, gaaw leen abonné léegi léegi ci Kewel Info. Ay affaire yu doy waar, ay affaire yu yéeme. Bamba, le technicien des techniciens, le caméraman des caméramans, ànd ak équipe am di leen ko indil ci biir Kewel Info. Seen doomu day Organe moo fi jaaroon. Ba yaa salaam, du ma la fàtte, dem naa, wasalaam.